Dëkk bi métti na, taluñu Mumbaay. Dañoo war a lijjanti li xew ci dëkk bi.
Mitin Mumbai la.
Mitin Mumbaay la, talaguñu ko, nekkuñ ci élection. Kon normalement ñoo xam nga lu ñu war a tal, li nit ñi war a dundee, dund bi ñu wàññi ko te muy dëgg, courant bi ñu wàññi ko te muy dëgg.
Déggoo li ma la kam, kenn ku ne am nga droit ñaxtu, mais am naa droit man bëgg Sonko.
Am nga droit bi kay, waaye xam nga ne réew mi dafa naqari.
Lu xam naa loolu, mais loolu Yàlla moo ko dogal. Dema ñaqari gi du jamonoy Sonko rek da yàgg na ci jamono yonente ba léegi, àdduna day neex ak a naqari.
Comme moom dafa woote le 8, gaañu ñu ngi koy déglu ba le 8. En tant que patriote, Koura Konaté maa ngi koy déglu ci li nga xam ne moom la bëgg a wax le 8. Ñun ñu ngi ci ginnaawam.
Ñaari si ñaari woote, man woote ñaxtu laa jëm.
Ñaxtu nga jëm.
Waaw, ñaxtu laa jëm parce que réew mi fii mu toll nii soxlawul ay terrain meeting, parce que Ousmane Sonko mënuñaa wax lu mu ñu waxutoon ci place de l'Obélisque gii. Ousmane Sonko mënuñaa wax lu mu ñu waxutoon ci Dakar Arena. Ousmane Sonko mënuñaa wax lu mu ñu waxutoon ci Milan.
Xanaa bëgg Sonko rek, bëgg a ànd ak moom, jàppale ko ci pour mu defar réew mi. Parce que waaw, parce que Sonko nga xam naa ne il faut ñu jàppale ko mu defar réew mi mook président. Waaw, incha Allahu rabbi. Moo tax képp kuy patriote rek maa ngi lay ñaan, ah, loo jàppoon rek na nga ko bàyyi le 8 boobu nga teew fa, incha Allahu rabbi, jàppale Ousmane Sonko.
Ñaxtu national lay dem.
Ñaxtu national ngay dem.
Waaw.
Ah déet waaye sëñ bi.
Ah waaw, comme national. National kay fi ñëpp jëm koy laa jëm wala.
Waxut ak sénégalais yi, day natt boppam. Day natt boppam. Ñun dofuñu, borom xel lañ. Ñu amul xel yi nag, xar yi ñoom lay ñoddi ñuy ñëw, waaye du ñun. Ñun borom xel yi, luñ doon luñ ko séntu woon barki démb, ma xamoon ne bu ñëwee munul, ba léegi maa ngi ci.
Terra meeting Ousmane Sonko da ko woote le 8. Ci kaw woote boobu, opposition bi woote waat ñaxtu national. Yow boo ci dem?
Man opposition lay dem.
Déet waay.
Sol samay rouge nag teg ci. Dëkk bi métti na, taluñu Mumbaay. Dañoo war a lijjanti li xew ci dëkk bi.
Meeting Mumbai la.
Mitin Mumbaay la, talaguñu ko, nekkuñ ci élection. Kon normalement ñoo xam nga lu ñu war a tal, li nit ñi war a dundee, dund bi ñu wàññi ko te muy dëgg, courant bi ñu wàññi ko te muy dëgg. Ñun ci loolu lañ koy woo. Ak li mu wax askan bi ne bu ñëwee lu bari dina wàññeeku, lu métti woon dina deñ. Te tey gi lañ gën a sonn ñun sénégalais yi. Wax bi soxlawuñu ko, wax tuuti jëf lu bari lañ soxla.
Wax ak Sénégal yi, delloo si leen, wax tamit yëf yi fi mu toll, loolu du meeting. Turu meeting la rek, mais day wax ak Sénégalais yi.
Waxut ak sénégalais yi, day natt boppam. Day natt boppam. Ñun dofuñu, borom xel lañ. Ñu amul xel yi nag, xar yi ñoom lay ñoddi ñuy ñëw, waaye du ñun. Ñun borom xel yi, luñ doon luñ ko séntu woon barki démb, ma xamoon ne bu ñëwee munul, ba léegi maa ngi ci. Man mosuma gëm ay mënam. Man moom dama dem, mosuma ko wooteel, dama gëmoon ne munul. Te lii la ñuy naxee continuer ci nag chaque jour ak lu bees. Chaque jour boo xamee ne fay na ba sénégalais xam ne lii mu nekk da koy delloo gannaaw, munul.
Fay nag amago fi soxna si fay.
Uyu ma sénégalais laa la wax, bu leen naxee ba nga xam ne bañ yaakaar ne munul, mu woo leen, dajale leen, xoolaat nataat boppam, waxaat leen leneen ñu gëmaat. Ñin sénégalais ak ku mën a wooteel, ku mën a wooteel Sonko laa wax de. Kooku maire bi naan ki topp ci ginnaaw Jomaay, man moom lay wax, ki topp ci ginnaaw Jomaay, comme ku wax ñu tëj la. Ñun amuñu lu ñuy ragal ci tëj ak tëj yi. Xam nga lan la? Dee benn yoon la, du ñaari yoon. Soo nekkee si dëgg doo ragal. Réew mi ñoom lu leen fal mooy fal seen yeneen morom, te am na ñu fi nekkoon dem, ñoom it dañuy dem, dañuy jeexal dem. Amul ku dul jeexal, Yàlla rek a fi moo dul jeexal. Ay nguuru Yàlla kese moo dul jeex. Kon nguur gu dul jeex nag jaru def, nguur guy jeex jaru ci def dara luy ñaaw wala luñ lay waxal. Nañ ne tàcc te delloo seen sago, delloo seen xel, te xam ne ni sénégalais ñun ñëpp ay africain ñoo ko moom, kenn moomul Sénégal.
Le 8 ñu bëri ñi ngi xaar négativement mu ñëw, mais est-ce que mënul génn foo xamante ni mën na jëriñ askan wi? Ndax négatif bi rek la ñuy gis ni mën na ñëw waxee nii, waxee naa, mën na wax loo xamante ni secret la boo xamante ni ci.
Yàlla def na ne ba mu fi dalee wax ba léegi, li mu fi wax dara defut ko. 1000 milliards dégg nañ ko fi ak yeneen ak yeneen, te dara lijjanti wuñ ko. Après sosal fi, sosal nañ fi Aliou Sall 400 000 yi. Ana 400 000 yi ak ñu tëj ba léegi? Ban preuve moo am? Ban preuve lañ jàppagum? Ñii di wax di comme tey Abdou Nguer ak kii Badara Gadiaga, lan lañ fi wax? Lu mu fi waxoon rek lañ koy tegal ay vaaram, ñu jël leen tëj. Kon nag loolu moo war a jeex ci Sénégal yi. Sénégal yi nañ yeewu, xam ne lu ñu doon bañ démb, lu ko raw moo taxaw nii, te buñ ci tax jógut lu raw lii la ñuy amaat. Nañ jug suñ bopp, ubbi suñu xel yi, Xam ne ñun ku ñu liggéeyal réew mi lañ soxla, waaye du ku ñu indil coow wala di ñu indil loo xam ne ni lu xew ci yeneen réew yi. Mali.
Coow nag amu fi moom.
Non, Mali jege nañu, te li xew Mali mën na ñëw Sénégal, ñaanuñu ko Yàlla. Nañ fexe ñu moytu wax ju bëri ji te liggéeyal ñu réew mi, loolu lañ leen sant. Te Jomaay na xam ne moom lañ fal, nañu liggéeyal réew mi te bàyyi leneen ak leneen, te bu mu ragal dara, nit ñi ñu ngi ci ginnaawam.
Mais yéen li ngeen di wax nii comme si Diomaye bu mu ragal dara.
Non, lii muy woote sequ ko moo xam nag Jomaay fekk ji ko wuyu ji ko, waaye lii muy woote natt boppam la pour diggante mook Jomaay.
Déggoo li ma la kam, kenn ku ne am nga droit ñaxtu, mais am naa droit man bëgg Sonko.
Am nga droit bi kay, waaye xam nga ne réew mi dafa naqari.
Xam naa loolu, mais loolu Yàlla moo ko dogal. Dema yo ñaqari gi du jamonoy Sonko rek da yàgg na ci jamono yonente ba léegi. Àdduna day neex ak a naqari, da ngay gis léeg-léeg mu xiin, léeg-léeg mu bañ a xiin, noonu la.
Fi mu yegg nii mës fa yegg.
Mo kan fii ko wet ga rek, ndax daana mel ni xanaa kay dafa xaw a kii rek, mais teg benn affaire daa ma lu ma la bëgg a wax. Kër boo ko sancee, kër ga xaw a naqar ne la muñal na dina neex. Gis nga Ousmane Sonko ak Diomaye, billaahi bu ñu sañan tey kër dëkk bi na mel leen, te bu soobee Yàlla nañ leen ñaanal tuuti rek, bu soobee Yàlla dëkk bi nu mu bëgg mel nag dina leen mel.
Te nga jàpp ne yàggul.
Te dama leen ñaan.
18 mois, 18 mois nuyu muñ.
Wuy ma nit toog ab jeeg toog na ci sëy, sëy na ci kër 5 at, 10 at te gis jëkkër am na wala amut?
Te gisul jëkkër.
Barke Sëñ Tuubaa, te ñu te mu ngay dund comme Yàlla danoo wàcce ba mu nuy wàcce sam waay boobu Ousmane Sonko taxutoon ak Sonko. Yàlla danoo wàcce bu nu wàccee def fi bat ñi seen biir yi dañ ne akalan ñu lekk wa kii ñu naan. Yàlla wax loolu, dellu wax ne Isaa Dia nasrullaahi wal fathu wa ra'ayta naasa yadxuluuna fii diinillaahi afwaajan. Ah, foofu laay ñaanale Sonko nag, doo koy wax nag Sonko man lay rame na sa lay ramoo laaw nag nu yërëm nag, ndax Yàlla nee na ku du yërëm kenn, kenn du yërëm. Dellu wax ne al muslimu aqul muslimu, jullit jullit may mokkam. Nee na al muslimu usaadiqu bi lisaani. Dellu wax ci ba yonent bi jógee Màkk jëm si Madina, ñaan ko talaxal badru alina min taniyat wa ayyuhal mab'uusu fiina jiita bi la hamri mita jiita saraftal ni Madina marhaban yaa xayra daa. Kon boog Sonko marhaban yaa xayra daa, ñoo ngi lay yaatal.
Lan nga jàpp ni moo waral woote bi? Lan la war a wax?
Ah, li mu war a wax nag moom, wax dëgg Yàlla kooku moom mu ngi.
Dina ci boole réew mi metti na moom.
Ah, mën na ci am, dama na ci bañ am. Xam nga xel moom.
Ne boole dund bi tamit aussi cher na de.
Mais xam nga xel puso bu réer la, mag mën na koo for, gone mën na koo for. Ah, lam cey wax nag moom moo ko xam. Liñ bëgg moo wax ko daal moom noonu jàppale ñun ñëpp rek muy neex. Yàlla defal ko jàmm, defal nu jàmm, ndax jàmm jàmm Sonko ak jàmm Diomaye mooy suñu jàmm. Ah, bu ñëwul jàmm du nu am jàmm. Ah, ci sama xalaat.
Jàpp nga ne jàmm mi ngi seen diggante?
Kan? Ah, wa du ma sa war, ndax Diomaye daa am lu ma sa wax ak Sonko, te wax ba loolu ma jàpp naa Sonko nee na woon du ma ko war mukk ci àdduna. Diomaye ne bu ma ko naree war jaral na ma bàyyi te ko deer na ma. Diomaye mii ma gis nii, billaahi luñ ma lu ma gis ci moom ñu wax ma ko moo laa gën a gëm sax far, ndax kii ma gis nit kuy war du mel noonu moom.
Diomaye.
Nit kuy war na moom, te ñoom ñaar seen diggante, ah, ko kay yàq la juddoogut. Ah, ci sama yaakaar, ndax daa am lu fa dox. Yàlla dox na fa, lislaam dox na fa, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku ne ab jullit la.
Comme moom dafa woote le 8, gaa ñi ñu ngi koy déglu ba le 8. En tant que patriote, Koura Konaté maa ngi koy déglu ci li nga xam ne moom la bëgg a wax le 8. Ñun ñu ngi ci ginnaawam. Waaw, nekk tamit ci ginnaawu Khoureychi Thiam mi nga xam ne moom la fi Ousmane Sonko teg, muy suñu wasida di suñu lépp ci diggante Colobane.
Opposition bi woote tamit le 8, ñaxtu national, noo gisee seen woote?
Ñu ngi leen di déglu parce que dañ ne le 8 ak après le 8, kon lépp a ngi ci biir, lépp nag mën na ci xew. Ñun moom ñi ngi si terrain bi jàkkaarloo ñoom rek.
Jàkkaarloo ñoom.
Waaw, jàkkaarloo Khoureychi Thiam mi nga xam ne moom la ñu topp ci ginnaawam ba pare, Khoureychi Thiam topp ci Ousmane Sonko.
Ñaxtu bi nga xamante ne gars yi dañ koy def, jàpp ngeen lu jaadu la? Réew mi dafa naqari de, gars yi ngi ñaxtu.
Réew mi metti na, mais il faut mu metti, ndax ñi fi jot a jóge dafa am luñ fi yàq, te liñ fi yàq dafa bari. Il faut ñu jubbanti ko, jub jubbanti. Ñun nag comme le 8 la ñun woote.
Jubbanti 18 mois ba léegi.
Comme ñoom dañoo woote, te ñoom li ñuy woote ñun xamuñu lan la, ñu ngi leen di déglu ba le 8.
Ñoom opposition.
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Opposition bi moom doo wax ci ñoom.
Déedéet, waxuma ci ñoom dara, mais Ousmane Sonko man moo ma ñor. Waaw, li mu nar a wax le 8, ñun loolu moo ñu ñor. Waaw, mais leneen ñun.
Lan ngay jàpp sa xel ne le 8 war na ko wax?
Le 8 war na neex. Le 8 day neex te day dëggu. Le 8 day neex te day dëggu. Ba pare sama xalaat, xam Ne Ousmane Sonko dinañu wax loo xam ne lu ñu xamul woon ci gouvernement bi.
Ci gouvernement bi.
Waaw, si suñu yaakaar. Waaw, ndax parce que réew mi metti na, sonn nañu. Man maa ngi ni 6 heures du matin ci marché bi la may fekk, damay ambulant, damay dagg ay balu soutien. Daaw da sëy mi moo may jox ay bal, may dagg di wër di ambulant, di liggéey, di ko verser. Kon nga xam ne metti na ku bàyyi këram, bàyyi njabootam, xëy di suturlu, bëgg lu mu yóbbu këram, bañ tàllal loxo, bañ ñaan. Kon boog loolu rek doy nañu sëkk ak jàmm.
Si ñaari woote, man woote ñaxtu laa jëm.
Ñaxtu nga jëm.
Waaw, ñaxtu laa jëm parce que réew mi fii mu toll nii soxlawul ay terrain meeting, parce que Ousmane Sonko mënuñaa wax lu mu ñu waxutoon ci place de l'Obélisque gii. Ousmane Sonko mënuñaa wax lu mu ñu waxutoon ci Dakar Arena. Ousmane Sonko mënuñaa wax lu mu ñu waxutoon ci Milan. Tey jii réew mi soxlawut.
Est-ce que ñaari woote yi du wuute?
Ñaari woote yan?
Yi mu wuute yi nga fi lim, est-ce que wuutewul ak bii terrain meeting?
Non, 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 moom woote yi mu woote yëpp benn wax lay wax, mooy ne am naa pexe ci réew mi, am naa pexe pour defar réew mi. Wax woote yëpp loolu lay wax. Yow da ngaa laaj réew mi, da ngaa jot réew mi ci xeex ak ci wax ba nekk ci, ba toog ci donkaase gi di continuer di woote waat, di wax, di jàpp nit ñi, di dóor, di saaga, di xas, di tëj. Loolu defalul réew.
Mais Ousmane Sonko du président, Diomaye mooy président.
Non.
Pourquoi ngeen bëgg a jël yëpp Ousmane Sonko laaj na réew mi ba toog ci?
Non, parce que Ousmane Sonko moom moo campagne, moom moo wax, moom moo joxe ay discours, dem ba nga xamante ne bii ne ay waxam ak ay coowam ak ay sosolaate doomu aadama tax na ba mënatul nekk président. Moom nag moo jël benn poulain, benn booyam, yaa ngi dégg, jox ko askan wi ne fal leen kii. Ba léegi nii moom mooy dicté booy bi ne ko defal nangam, bàyyil nangam.
Moo koy dicté yow tamit?
Non, parce que boo xoolee barki Demba Ndiaye, Ousmane Sonko toog na ne man teg dem naa gis président, waxtaan naa ak moom, mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waxtaan naa ak moom, mais lu ma ko wax du ko def. Parce que.
Kan lay wax loolu?
Ousmane Sonko moo toog ne réew mi dafa am problème autorité. Ñu ne ko lan mooy problème autorité? Mu ne su fekkente ne bi ne mënuñoo gouverner, nañ ma jox ma gouverner. Lan mooy mënuñoo gouverner?
Loolu xanaa yow rek ko dégg, sëñ bi, yow tamit.
Non, loolu as àdduna bi yëpp, boo demee ci yow, loolu mu ngi ci réseau yi. Boo demee ci réseau yi, boo xoolee, boo tapé var Ousmane Sonko, dina la jënd Ousmane Sonko ba muy ni mu def ba fal Diomaye ak nu mu koy fakkastalee. Parce que fi mu nekk nii dafa bëgg a le huit bii nii dafa bëgg a jël askan wi dóor ko ci kaw Diomaye, xamal leen ne leen man projet yi ma leen doon wax yëpp mu ngi fi, mais président moo ko war a def. Mais yow nan ngay waxee ne réew mi daa am problème autorité, te yow yaay premier ministre? Yow loolu yaa ngi saagul sa bopp. Parce que yow même président bu jëlul ay décision, am na décision yoo xamante ne bii ne yow principalement yow rek yaa ko mën a def. Lan moo tax mënoo def nga exister loolu? Yaa ngi wax ne réew mi dafa am problème xaalis, réew mi dafa am problème lu ñu lekk, problème électricité, problème jeune, problème yi nangam. Nga fekk benn président boo xamante ne bii ne bu tey bu doon jaay Afrique mënuñ koo jënd, muy président Macky Sall, def ay programme ci jeunesse bi, nga ñëw yàq lépp. Demal marché Colobane gii nii lañ ñëwagut, waaye marché yu nekk Sénégal yëpp ñoo ngi koy toj di jeunesse bi nga xamante ne bii ne ñoom lañ doon xeexee pour ñu voter leen. Léegi ñoo ngi jël jeunesse boobu noonu di ngacc seen deret yi pour lekk ko. Loolu dafa métti, dafa métti. Imagine ci suba ba léegi yaa ngi toog di xaar client boo yóbbu, mënoo koo am. Yaa ngi bëgg a lekk, mënoo ko am, bëgg a naan, mënoo ko am. Ñu ne da ngay def meeting boo xamante ne bii ne yaa ngi ci def xaalis bu bëree bëri. Loolu pour lan la? Ku wax ñu jàpp la, tëj la ci kaso gi, jàpp la, di dóor, di xoxotal ndaw ñi. Loolu baaxut, loolu baaxut. Réew boo ko yoree da nga ko yor ci maslaha, wa sulhu xayr, loolu Alquran wax, wa sulhu xayr wa uhdiratil anfusu shuh. Nañ xam loolu, nga xam ne réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Tey jii nii lu gën ci réew mi fi mu nekk nii mooy Diomaye dem o ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi, topp projet yi, ñi nga xamante ne bii ne ñoom lañ wóolu, mu waxtaan ak ñoom, laaj leen.
Ñooñu mooy ñan?
Non, ñooñu mooy président Macky Sall ak ñi mu fi bàyyi.
Parce que Diomaye woo leen.
Non, non, Diomaye daf leen a war a woo fi mu nekk nii, parce que àddina bi loolu moo koy doxal. Gis nga, lépp loo gis rek waxtaan moo koy doxal. Sa kër sax da nga fa nekk, am ñaari jabar ñi am ay problème, nga ñëw toog waxtaan ak ñoom pour ñu def dialogue. Loolu mooy dialogue, loolu Yàlla moo ko njëkk a wax. Wa sulhu xayr, Alquran wax, wa uhdiratil anfusu shuh. Loolu lan moo tax loolu mënuñ ko def? Tey jii nga ne yow da ngaa am xam-xam, ne yow réew mi am na phosphate, réew mi am na zircon, réew mi am na fer, réew mi am na or, réew mi am na, réew mi am na, réew mi am na, bañ jox la réew mi yëpp, nga bëgg a taxaw di laajaat askan wi ay impôt, di laajaat askan wi ay 1 %, di laaj askan wi ay 28 000.
Mais askan wi waroon na joxe impôt.
Non, askan bi.
Impôt ko ci ñëpp la war.
Non, impôt ci réew mi lañ ko fekk, mais askan wi lu ñuy jënd ay almet, di ko jënd ay ndox, loolu rek impôt boppam la. Parce que fi mu nekk nii nit ñi amul lu ñu lekk, nga bëgg leen wax ne leen yow lépp looy jënd, yow entreprise bi nga xamante ne bii ne ci lay askan wi di jëndee, nga ko dagg 1 %, yaa ngi dagg entreprise boobu 18 %, muy 19 %, lépp nga jël ko mu ko askan wi. Te entreprise yi dofuñ de, lépp lu ngeen jël teg seen kaw mu diis, ñoom si kaw askan wi lañ koy dóoraat. Yërëm leen askan wi, ñun amuñ luñ lekk, amuñ luñ naan.
Bëgg Sonko rek, bëgg a ànd ak moom, jàppale ko ci pour mu defar réew mi. Parce que waaw, Parce que Sonko nga xam naa ne il faut ñu jàppale ko mu defar réew mi mook président. Waaw, incha Allahu rabbi. Moo tax képp kuy patriote rek, maa ngi lay ñaan, ah, loo jàppoon rek na nga ko bàyyi le 8 boobu nga teew fa, incha Allahu rabbi, jàppale Ousmane Sonko. Ndax Ousmane Sonko bëgg naa defar réew mi, bëgg nañ ñu te bëgg na ko jàppale, te nun ñi nga xam ne si ne ñooy patriote ñoo ko war a jàppale bu baax a baax a baax a baax, incha Allahu rabbi.
Lan nga jàpp ni moo waral woote bi?
Ah, woote bi moom nee na moom dana woote, te bu ñu wootee bu ñëwee danañ dégg. Ah, nañ déglu rek, nu déglu dong lañ mën am.
Lan la ñuy dégg?
Ah, xamaguma ko nag, ndax koo xam ne daa woote te xamagu dara, munoo ni lii lay wax. Waaye nag gëm naa ne bu waxee moom danañ dégg dëgg, danañ dégg dëgg. Waaw, danañ dégg dëgg.
Dëgg gu mel nan? Ci lan? Ci réew mi wala ci président Diomaye wala?
Non, ci réew mi rek.
Parce que nee dina wax ci état, dina wax ci doxalinu réew mi.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga bu fekkee ne comme nee na bu ñëwee dana wax li muy wax, bu dee ci réew mi, bu dee ci état bi, bu dee ci opposition, ci astafurlah, ci patriote bi wala ci réew mi, lépp dëgg lay doon. Kooku mënul wax lépp dëgg lay doon, incha Allahu rabbi. Waaw.
Lu wax daal leneen lu dul dëgg.
Lépp lu mu wax rek dëgg la, lu muy bëgg a wax it dëgg la, te waxagu ko sax dëgg la. Waaw, incha Allahu rabbi.
Mais ñaxtu tamit, noo gisee seen woote bi? Am na solo. Ñoom it dañuy ñaxtu, sénégalais yi du ñëpp kontaan.
Non, ñëpp kontaan nañu moom, parce que Sénégal ñëpp mënuñoo bokk bëgg. Ñii dañuy far fii, ñii far fii, ñii wax lii, ñii wax lii. Mais nag Olof Njaay nee na lu ëpp lu ñu wax loolu mooy dëgg. Te ñi nga xam ne si ne ñoo ëpp loo nga xam ne si moom la ñuy wax ci lu baax jëmale ko ci Ousmane Sonko, loolu mooy dëgg.
Ku leen ni ñoo ëpp li ñuy wax ci lu baax?
Ko ëppale yow xam nga loolu sax, yow mi journaliste bi xam nga ne Xam nga opposition bi ak kii bokkuñu.
Nu ma ko xam.
Yow xam nga ne opposant yi bëriwuñ.
Ah, opposant yi ko leen di bëriwul?
Ah, man xam naa ko.
Barki démb Bourguiba.
Ah waaw.
Gisoo image?
Loo fa gis? Dara nga fa gisul.
Dara.
Dara gisuñu ko, amuñu benn mbooloo. Benn Xanaa false ay mboolooy jàmbur yoo xam ne si ne Ousmane Sonko moo ko defoon avant ñu di ko génn di ko publier naan suñu mbooloo la.
mbooloo am na nu mbooloo tamit.
Loolu la.
Fa woon mbooloo ma bare na.
Ah moo yow xam nga ne Barki sëñ doo bëriwul.
fa woon bare na waaye. Ñooñu moom bis bu ñu génnee le 8 moom yéen seen cere day xajam.
On va voir, nañ dem ñu xool ba xam ñoom buñ génnee danañ bari mbooloo wala duñ bari mbooloo, ba xam par rapport ak ñun. Ñun ñoom àgguñu ni ci wee sax, asaka si sax àgguñu ko ci ñun ñoom ci ñun. Waaw, incha Allahu rabbi, da nga gis lé buñ génnee ak ñoom ñu génn, da nga xam ne bokkuñu. Yow loolu xam nga ko sax, yow mi nga xam ne yow mi posé question.
Dara wóoruma ci.
Ah waaw, d'accord, man laa bañ a wóor, mais ba le 8 incha Allahu rabbi, ba le 8, ba le 8 lépp day leer.
Ñaxtu national lay dem.
Ñaxtu national ngay dem?
Waaw.
Ah déet waaye sëñ bi.
Ah waaw, comme national. National kay fi ñëpp jëm koy laa jëm wala.
Lu tax nga war a ñaxtu ji?
Waaw, comme dëkk bi rek gis nga ni mu demee nii. Ñun amuñu lu may liggéey. Bu ñu xëyee gis nga ko, ñun ay ci bal bi la ñuy dem jënd suñuy bagage dikk war a taxaw samp pour jaay. Te léegi daanaka place boo jaayee sax mënoo ko am. Kon kay ci loolu la ñuy wax rek.
Mais lu tax nga ni fi ñëpp jëm laa jëm muy ñaxtu?
Waaw.
Sénégalais yëpp da nga jàpp dañu war a ñaxtu ji.
Man dama yaakaar ne sénégalais yëpp, maanaam bu fekkee ne jàngoro am na, ñëpp la dal rek, jàngoro ji jenn la rek. Maanaam li ñuy ñaxtu pour ñëpp la quoi. Nekkul pour man, nekkul pour keneen, waaye damay xam ne man liy métti ci man mi ngi métti ci ñu bari rek, foofu rek laay gisee de.
Loolu moo tax ngeen war a dem ñaxtu.
Waaw, loolu moo tax ñu war a dem ñaxtu ji, bu ko defee ñu am fu ñu teg, am fu ñu dalal, ñu mën faa toog pour liggéey.
Da nga jàpp ni yéen teguñu leen fenn en tant que marchand ambulant?
Non, teg nañ ñu fenn sax ba bien sûr, mais nag marché ambulant métti na métti waay boo xamante ni bi ñun amuñu lu may, amuñu place, amuñu foo xamante dañ fay toog. Kon normalement war nañ ñoo mën a bàyyi ñun ñu nekk ci biir dëkk bi pour xuslu, moo gën ñuy dem di def leneen lu ko julul noonu.
Kenn bàyyiwu leen ci biir dëkk bi ngeen di def marché, ngeen ambulant?
Waaw, mais xam nga maanaam bàyyi gi bàyyi gi néggandiku la rek, ndax fi mu toll nii ñun ñu ngi gis ci suñu bët am na ci place yoo xamante ni bii ci biir Colobane gi sax daanañ fa taxaw, ci léegi nungootul ñu taxaw fa wala ñu daan.
Nangootuñu ngeen taxaw?
Non, nungootuñ ko. Ba ci réew mi yëpp nag ñu bari, waaw, ci réew mi lu bari.
Donc loolu moo tax yow da ngay ñaxtu ji yow le 8.
Waaw, damay ñaxtu rek pour mu gën a baax rek, pour mu gën a baax rek. Waay.
Yow da nga ma nuroon ku nekk bokkoon Pastef de.
Da ngaa bokk?
Yow bokkoon Pastef?
Man non, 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 man bokkuma Pastef. Man Pastef laa bokk, man Pastef laa bokk, bokkuma APR de, Pastef laa man.
Nga bokk?
Waaw, Pastef laa moom, wax dëgg Yàlla.
Mais léegi lu tax nga bëgg a ñaxtu?
Non, ñaxtu rek pour xam nga ñun ñëpp benn lañ. Maanaam fi ñu toll nii même Pastef ak APR ci yam, ñun Sénégal moo ñu ñor, wax dëgg Yàlla. Bu ñu demee ba gis loo xamante ne bii itam defe nañ ne bu ñu changé beneen solution ci lay gën a rafete, ñu def noonu rek. Waaye man Pastef laa ba léegi de, Pastef laa ba léegi moom.
Mais daal da ngay ñaxtu jële
Waaw, damay ñaxtu moom pour ñu gën a wàcce niveau bi pour.